Ndaxte jamono jii moom dafa tar tar joo xamante ni doo sax comprendre. Lépp a seer, di doolin, suukar, surtout ment suukar si, di lépp daal, lépp lu njaboot di jëfandikoo si biir këram rek, lépp a metti. Ceeb bi, doolin bi, ndugg mi, yoon bi xat bi, lépp moo metti daal. Ndawal leeg jën yeeg lépp daal, loo xalaat rek li femme foyer di liggéey si biir këram rek, jëfandikoo si biir këram rek, lépp a metti.
Non, yokkute bi moom mën nañ ne ci kaw la jóge quoi, parce que pratiquement instant yi nii aliment kii bi, produit yëpp a yokku. Lu ci mel ni suukar, suukar moom dafa manqué carrément, kenn gisatu ko ci dëkk bi. Ñun ñii sax on a des difficultés pour maanaam écouler suñuy produits, parce que clients yi ñoom ñu ci bëri, en la majeure part ñu ci bëri comprendre wuñ quoi. Da ngay jënd sa grossiste, li mu la daan jaayee, par exemple supposons tey mu jaay mu la ko doon jaayee 150, tey mu ngi ci 250 wala si au plus sax mu ngi ci 350. Léegi yow boo jëndee pour nga écouler sa produit, problème la. Client bi tamit seen pouvoir d'achat du leen permettre tey jii nii mën a satisfaire seen besoin.
Jaaxle bi moom jaaxal naa ne ñun ñii di jaay ñoom ñoo gën a jaaxle. Dama tëj sama place te lii mooy sama liggéey, xaw ma leen lu dul jaay yàpp. Ak manquant nag yi ñu nekk nii, nag yi cher nañ cher boo xam ne nii métti na métti boo xam ne nii indil nañu problème. Tey nag boo jënd boo ci yaakaaroon tey nag bi nga yaakaar ci 20 000 francs, boo ñëwee mu perte la benn 80 000 wala 50 000, te loolu c'est trop. Toll nañ situation boo xam ne bu fekkee ne am nañ ñu si mën a jàppale, bon nag yi di dugg si suñu réew mi, ñuy am ay nag di ko liggéey, baax na si ñun lool.
Clients yi mënatuñ ko, métti nañ. Ñun man damay am problème sax wax leen prix bi, barke yeneen bi damay am problème wax leen prix yàpp bi, ndax say nit moo leen chaque jour nga leen yokku na, tey suba chaque jour nga leen yokku na, yokku na. Loolu bu yàggee doon ñu la jox confiance bi daal, day yaay yaakaar ci yow la, fekk du ci yow, ci yàpp bi la. Ci clients yi la gën a méttee ni ñun, ndax ñun mun ko tegee mën na jaay wala ñu glacé ko, mais clients yi ñoo koy jënd, te bu ñëwatul ci ñun doonul baax ci ñun. Yow yàpp bi daal war na wàcc, war na wàcc, war na wàcc. Loolu daal mooy solution bi, nañ ko wàccee, dimbali ñu te Yàlla tax.
Yàpp bi cher na, kenn mënu koo jënd. Waaw, li ko waral nag na état bi waxtaan ak malien yi, ñu ubbi yoon wi, nag yi mën di ñëw. Loolu kase la. Ak sunu luuma yi ñu daan tëj ñu bañ koo tëjati. Ñun loolu mooy sunu problème. Sénégal amatul benn nag. Soo bëggee nag fu nekk nga koy wër, te loolu du yoon. Nanu état bi dimbali, ñun loolu la ñu soxla si moom.
Li ñuy consommer ci bœuf, li ñuy consommer ci mouton, war nañ ko mën a élever suñ biir réew mi. Te jéggaane bi ñu doon jéggaane tey, doo gisee tey ñi buñ ne Mali ni tëj nañ frontière Mali, am nañ problème mu nag, loolu c'est trop, warul mën a nekk suñu réew mi, parce que am nañ ay sàmm, am nañ ay élevage, mën nañoo élever, am nañ baax a baax nuñ koy liggéeyee, war nañ ko mën a liggéey suñu biir réew te duñ ko ut ci benn, duñu dépendre ci benn réew, ci suñ biir réew mi lañ ko war a mën a liggéeyee. Parce que produit buñ ne tëj nañ frontière Sénégal am problème yàpp, loolu c'est pas normal, jaaduwul. Tey ñun ñuy jaay yàpp bi ay éleveur lañ. Bon kon bu ñu ñëwee ci élevage bi, éleveur bi ci boppam jël li mu yor teg ko ci kaw, day métti si ñun trop.
Élevage bi mën na dox, mais ñun ko war a jox duñ leen ko jox. Élevage sàmmkat yee ko moom, ñiy bay ak ñiy sàmm ñoo yelloo élevage. Ñooñu suñ leen jàppale élevage bi dina dem ci kanam. Mais suñ fekkee ku nekk ci bureau ñu bëgg laa investir sur élevage, loolu du dem. Élevage bi daa am ñu ko moom, état bi mën na see taxaw, na si taxaw. Su jàppalee baykat yi ñooñu élevé, nag yi dina wàññeeku. Boucher yu bëri tëj nañ seeni place te ay borom kër lañu, sonn nañu, te état bi mës ta dimbali boucher. Boucher moom état boolewu ko sax si liggéeyam. Jaaykatub yàpp mësuñu koo dégg. Sunu ministre élevage bi liggéeyaluñu dara, wàccul ci terrain bi di xool jaaykati yàpp yi.
Ministre du commerce ñun gisuñu ko fenn, parce que tey jii nii moom moo waroon réguler marché bi de telle sorte que tey jii nii ki client bi mu maanaam le consommateur final, il devrait être satisfait des prix, n'est-ce pas? Tey jii nii mënuñu nekk dans un pays boo xamante ne c'est un pays pauvre ba pare client pouvoir d'achat bi baax na, à un moment donné yow doo mën a satisfaire say besoins. Déjà maintenant pauvreté di gën a day gën a yokk ci dëkk bi. Donc ñu ngi ñaax kii nii autorités yi, ñoom tamit ñu teg ci seen loxo quoi, parce que tey jii nii metti na. Nit ku ne soo sañoon sa activité bi ngay def da nga ciy gagné quoi. Mënuñu def di mënuñu lii suñu lii mooy ñun si lii lañ séntu si lii mooy suñu liggéey. Donc nañ ñu jàppale wàññi prix yi, clients yi gis ci seen bopp.
Instant li nga doon jënd 2 dërëm, boo demee tey ji ñu ne la 5 dërëm, li ngay jënd 10 dërëm ñu ne la 100 francs. Fu mu nekk yëpp a yokk, yëpp a seer. Mais ci ñun gis nga te ñun yaakaaruñu ko fen budul li ñuy foraatu nii. Léegi fu mu nekk boo jaay nga génn ci lekk bi naan ba courant ñëwul, ndox bi ñëwagul, location dikkagul. Xam nga yëf yi day gën a métti. Boo feebar foog nga faju. Dëkk bi métti na, yooyu ber na, ndox bi ber na. Ah, bu ñuy seet daal war nañu seet Yàlla daal, ñuy jàppale te Yàlla tax ñu wàññi daal. Vraiment sonn nañ wax dëgg Yàlla.
Li may xelal état bi mooy mu wàññi taxes yi, mu wàññi taxes yi de telle sorte que gros distributeurs yi ñoom dinañ mën a kii, ñi nga xamante ne tey jii dañoo nekk en difficulté tam ñu subventionné lañ de telle sorte que ñoom dinañ mën a wàññi seeni prix.
Ñun grossistes yi, bu ñu jëndee prix yi bas, ñun tam ñu mën a wàññi suñuy prix, détaillant bi tamit mën a wàññi ay prix am, client bi gis ci boppam quoi.
Solution bi xanaa ñi nekk si réew mi, ñi nga xam ne ñooy jiite yëf yi, ñu jàppale si rek, xam na ni lu loxo yëpp a tolloo, ñuy jàppalante te xam ne dund bi dafa metti lool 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 si njaboot. Waaw, metti na trop si njaboot. Waaw, solution bi daal nañ xool daal, nañ ko trouver, ñu xool na jàppale population bi, ndaxte population bi sonn nañ, sonn nañ trop si dem beeg dikk bi, ndugg mi, lépp si biir.
Nguur gi daal, lu ma ci wax daal, fu mu tegal loxo na ko teggi daal. Waaw, na teggi daal. Wax dëgg Yàlla, sonn nañ trop, na wàññi, na wàññi, mu jàppale ñu. Waaw, te Yàlla tax, ndax yaakaar ñu fe sës ñu fen bu dul suñu doole bi la ñuy sës. Kon nag nit ki ba amoo bu dul sa doole, kon bu demee yenn dëgër yi xamante day metti ci yow.
Métti na si doomu aadama yi, parce que tey yow miy jaaykat nga war a xam fi ngay suturloo, nga indi lii te tey maag yow am nuñ mel, nga yegg si dis ma sa soxla, ma yor li nga xam ne mënu ma la koo ñàkkaa jox, il fallait que ma jox la tey, fekk li ma lay jox ni sama man mi sama bopp aw ma ci dara. Métti na trop. Ndimbal bi nag te ñun ñëpp ñoo ko mën a bokk, mooy population bi, mooy état bi, ñun ñëpp ñoo ci war a mën a jàppalante.